Nee naa seexal naa la. Ñuy du ci dal. Waaye yaay man maa yow. Te man maag la ma doon. Waaye Sëriñ Tuubaa daa yemul fenn. Faw muy feeñal. Ah, day feeñal. Te lu feeñ mujj feeñal moo ëpp doole. Kon bul tontu. Yow wéyal rek. Nee naa la yaay man maa yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yes sir. Bokki groupe Wajaadilhum billati hiya ahsan, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu jàmm, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñun ak yéen, defal ñu jàmm te tënk ñu ci yoonu njub. Mbokk yi, lii doy na waar. Lii de waa tasawuf la, te lii tey ci ñenn ñi ak tiitër la. Mooy xale bi tey baayam da koy sagoo, ndax lan? Mun na fecc sëriñ bi. Li lay jaaxal nag mooy léeg-léeg ñu ne lii de bokkut ci, waaye bu ñu xoolee mbir mi fi mu déparé, bu ci bokkul it boole nañ ko ci. Ndax kii nga xam ne mooy sëñ bi Cuun, xam ngeen ne ki toog mooy doomu Mbéthio Thioune. Mbéthio Thioune ñaata at mu ngi fi, lii rek mooy liggéeyam, mooy wàllam it ci kër sëriñ bi, mooy joxe nit ñi lekk, rey ay nag yu dul jeex, tëgg fecc, dajale góor ña jigéen ñi. Lii moo doon wàllam ci kër sëriñ bi, amul leneen. Ñu di ko askanale ci koo xam ne nee nañ ci biir kër sëriñ bi wala ci doomu sëriñ bi, moom ci tànneef la ci. Waaye mbokk yi, dama leen di laaj, ndax dundam ba dund bu jeex mos ngeen a dégg mu yëkkati kàddu jëmale ci Mbéthio Thioune mii, wa ŋàññ li muy def wala dàq li muy def? Ah, man di dégguma ko. Ku ko dégg indil ma audio ba, vidéo ba ma déglu, wala audio ba. Te gis naa Mbéthio nekk ci këram di pàkkarti ndax yëre yuñ ko jox. Gis naa it Mbéthio taxaw fu mu taxaw ne sëriñ bi moo ko ne yaay man maay yow. Ndax dégg ngeen benn doomu sëriñ boobu ku ko weddi? Man de dégguma ko. Lu leen ko taree weddi? Bépp kenn ci ñun ku ñu sosal sa baay wala di ko fen wala di ko tax di ko tëqal ci ay caaxaan, buñ lay rey it da nga taxaw ci pénc ma ne kii li muy def jotewut ak sama baay dara. Waaye man de dégguma ko. Ku ko dégg it nag, maa ngi lay ñaan nga indi ko ñu dégg ko fii nii ci groupe bi. Soo ma joxee vidéo buñ ko démentir ci ñoom, man dinaa ko teg. Loola moo continuer ba Mbéthio Thioune dee, kër ga tas ñaar, Adja taxaw na le, doomu Mbéthio bi moom itam taxaw na le. Ñoom ñëpp benn mission bi lañ am, mooy ñoo fi dàqaa rey fu nag, ñoo fi dàqaa joxe lekk, waaye ñoo fi dàqaa tëgg ak fecc itam, amul leneen. Ki fi nekk xalifa de day dégg nañ ko mu wax ne jigéen ji na bàyyi li muy def, Wala bu ko bàyyiwut ñoom dañ ko sànni ca sën ba. Waaye waaye jigéen gi ak góor gi lu leen wutale? Jigéen gi day dajale nit ñi di tëgg ko fecc di leen jox lu lekk. Góor gi day dajale nit ñi di tëgg ko fecc di góor di leen jox lekk. Damay laajte lu leen wutale bañ war a jël jigéen ji sànni ko ca sën ba, te góor gi moom ñu mën ko fee bàyyi, te ñoom ñu bokk benn mission bi, xaajee seen mission ci kenn, kii muy woy juróom wu góor, kii muy mu doon jëkkëram. Mission bi amul benn changement. La jëkkër ji doon def moom la jigéen ji di def, la jëkkër ji doon, la baay ji doon def moom la doom ji di def. Léegi lu ñun lan mooy sababu tey ñu bëgg ñee won ne jigéen ji moom nekkut ci yoon waaye góor gi mu ngi ci yoon? Ñoom ñëpp dañoo nekkut ci yoon. Kon bu doon dëgg moo leen yëkkati, ñoom ñëpp la ñuy woo yadd leen ñu bàyyi seen caaxaan yi. Buñ ko mënee bàyyi bàyyi ko, buñ ko mënul bàyyi nag ñu def déclaration générale. Te li lay won ne ñii ci caaxaan la ñu nekk, même seeni kilifa yi ci caaxaan la ñu nekk ak ñoom, mooy coow li lu muy bari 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 bari. Yéen ñëpp dama leen di laaj, benn xalifa bu fi mos a toog def déclaration générale bu leer naññ ne ñii de duñu julli duñu woor te aju ci suñu baay ji, ñu ngi leen di wan ne bokkuñu ci, ajuwuñu ci. Ku am vidéo boo xam ne xalifa général ba moo ko def nga indil ñu ko. Te pourtant loolu laal jëm ca yoon wa, xalifa général dana def déclaration. Loolu laal jëm ca yoon wa, xalifa général bi dina def déclaration, wala boog porte-parole bi dana def déclaration.
Ñaare foo fekk nitub àjjana ab cantaakoon day bég, kanam gi day belli. Laa borom 17 avril la indi loolu, mooy bég tee bég la ren di tee bernde. Yaa ngi dégg de.
Kuy sant day ree, lu dikk muy ree, lu dellu muy ree. Sëriñ Béthio jërëjëf, gaañi ree leen, kex leen yéen, ndam laa ngi ñeel leen sëriñ.
Mbokk yi, li ñu doon wax dañu amoon gàllankoor tuuti, maanaam mbir mi léeg-léeg ñu bari dañ leen ci réeral, ndax ñu bari boo ñëwee ñu ne waaw lii sëriñ bi santaane wut ko, lii nangam, lii kilifa yi santaane wuñ ko, kilifa yi santaane wuñ ko, waaye ndax aaye nañ ko? Ñàkkaa julli ñàkkaa woor gi ñëpp d'accord ne ci kanam sëriñ bi moom kiñ koy askane moom ci kanamam dund na ak sëriñ bi, ci kanamam la tàmbalee. Te ñàkkaa julli ñàkkaa woor gii du kenn koo rek la, daf cee gën a siiw nag. Tëgg ak fecc mii du waa kër Mbéthio Thioune rek la. Boo demee am na ñeneen ñu sant sil la, dañuy yor seeni uniforme, ñoom itam ci tëgg ak fecc gii ak ñàkkaa julli ñàkkaa woor gi lañ nekk. Gannaaw bu fi sëriñ boobu jógee ba léegi, li ma waxoon, ndax dégg ngeen benn déclaration officielle boo xamante ni jóg nañu ne ñii nañu bàyyi seen ñàkkaa julli ñàkkaa woor gi ñuy askane kër gi? Kon bu ko sëriñ bi santaanewul it, yes brother, how are you? All right. Bu ko sëriñ bi santaanewul it, seetaan na ko, ay njabootam ñëw nañu seetaan ko. Tey jii may wax ak yow, liggéey yi gën a métti yépp ci seen kër yi, saay-saay su bon si nga xam ne duñu julli duñu woor te wéer ko ci diine ji ñoo koy def. Yàq xale yu jigéen yi, yàq xale yu góor yi. Xale bu góor boo gis mu nga cuq cuqal boppam ba boo ko wooyee mu ne man nangam fal la. Xale yu jigéen ñi ñu commencé di leen solal ay mbubb yu kenn xamul yoo xamante ni, te lii yëpp seeni kilifang ci teg bët bal ñoo leen ciy encouragé. Ndax dégg nañ seen xalifa bi fii dem seeti leen wala ñoom ñu ñëw seet si ko, mu xamal leen ne ñoom ñoo ko gënal boppam. Ñoom ñooñu kuréel googu nga xam ne duñu julli duñu woor, mu ne ñoom ñoo ko gënal boppam. Lii ñun ñëpp dégg nañ ko, ñun amul lenn lu ñu leen di sosal, lu ñu leen di sosal dañ leen ne mu ngi nii. Vidéo yaa ngi daw guddeeg bëccëg, ñun ñëpp ñu ngi koy gis. Mu mel ni yoon la woo xamante ni xale bu bëgg a bon Jëmaleel sa bopp ci yoon woowu rek, nu la neex mel. Tuxal sa boon ba weex tàll ba xonq cor, rastal say karaw ba muy daanu, buñ la waxee nga ne ci foofu nga bokk. Kenn mënu la ko aaye, ndax kilifa yi ñooño jiite yoon woowu muy beneen bànqaas bi nga xam ne duñu julli duñu woor, ñoom ñëpp ci melokaan boobu lañ leen di gis. Bal ñoom seen bopp ñoo taxaw ne kenn ci ñoom, lii may wax vidéo la, mu ne ku bokk ci ñoom te muy dëgg doo julli doo woor. Kenn ci seen kilifa yooyu moo ko wax taxaw. Ñoom lañ gisit ñu gàddu seeni jaase ak seeni paaka dem taxaw ci kenn koo xam ne ci famille boobu la bokk, nekk sët, bokk ci tappalekat yu mag yi, taxaw ci kanamam ne ko ñun ñooy say xaj, ñun ñooy say jaam, nangam nangam. Moo tax démb bi ma gisee paa boobu doon fi jéem a wax dëgg, dew dellu si waat ne day jéggalu, ma ne moo tooñoon de, moo war a jéggalu, dafa tooñoon. Ndax moom dafa tënku woon ci ñoo xam ne dañu ne ñoom ñooy xaju ñooño, ñoom ñooy seen jaam. Jaam nag lu ko sangam def lay def, lu mu def te yëgalu ko sangam, bu ko sangam ne ko demal weddi ko mu weddi ko. Waaye ab xaj yi xam ngeen ne boroom rek lay topp. Lii may wax vidéo la de. Ñoom it ñoo nangoo tënk seen bopp ci tariixa boo xam ne wala tariixa yoo xam ne dañu leen ne yow taalibe bi melal ni niw bu ñuy sang ci sa kanam ki lay sang. Moo tax mbokk yi, am sëriñ dara newul ci. Képp ku baax, jullit bu baax da ngay am sëriñ, waaye sëriñ mooy lan ci diine, loolu lañ war a jàng. Ndax sëriñ mooy koo xam ne moo lay jox ndigal ci tudd Yàlla ak yonentum? Déedéet. Loola moom bi nga nekkee jullit nga ci am droit. Ndax sëriñ mooy koo xamante ni moo lay gardul sa aljana? Déedéet. Aljana kenn moomut ko, Yàllaa ko moom. Kenn ku ne nag sa góorgóorlu ci say jëf, Yàlla nangul la ko, gërëm la, mun na la faa dugal. Waaye ci jëf nag, ndax alquran ba alquran jeex, waxtu wu Yàlla di tudd ña nga xam ne ñooy dugg aljana, da koy lënkale ko amilu saalihaat. Inna allazina amanu wa amilu saalihaati fa lahum ajrun xayru mamnun. Waxtu wu Yàlla bëggee tudd aljana ña fay dëkk, day xam le ne mooy ñooy ñi doon jëf-jëf ju baax, gëm ko tey jëf-jëf ju baax.
Waaye jigéen ñii ma àndal te def nii ma def ci ñoom ba tax ma jiital leen ci kanam àddina, képp ku defe ni ba kenn tax ma def ko, billaay dugg nga guta boo xam lu la cay génne. Barke Sëriñ Tuubaa.
Kon mbokk yi, ñu xam ne sëriñ jullit bu baax bu gëstu diineem du ci am benn de, ay la ciy yor. Ndax képp ku la jàngal sa diine, la nga jàngee ci sa diine, diine laa wax nag, waxuma lu la ku la jàngal tariixa, ku la jàngal yenn caaxaan yi de, ku la jàngal qaala Allaahu qaala rasul ak téere bu mu la mën a tëralal, muy téere bu ñuy dellu ci diine, kooko sa sëriñ la. Looloo tax booy lim, booy xool boroom xam-xam yi bu ñuy def tarjumaan ci seen sëriñ si, nga gis ku ci am sëriñ yu bare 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 bari, lu ëpp 300 sëriñ. Lu ko def Kenn ku ne dafa jëlee ci moom qaala Allahu qaala rasul. Waaye lii ñu gis lañu xamul. Façon sëriñ yii ñu gis lañu xamul. Mooy sëriñ boo xam ne yow kër Bamba Gueye nga dëkk, fa nga jàngee alquran, ba nga jàngee alquran dem nga ci ustaas yi, ustaas yi jàngal nañ la Laxdari, jàngal nañ la xosmaa yi, jàngal nañ la nangam nangam, ba nga fa jógee nga bàyyi leen fa ñoom ñëpp dem jëli benn waay joo xam ne nee nga mooy sa sëriñ, moo lay jox ndigal ci astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah. Kooku rek tey moom nga daa ko ne mooy sa sëriñ. Boo joxee, booy joxee addiya moom nga koy yéenee. Ah, sa siyaare dugub, sa siyaare mboq moom nga koy joxi. Ana ki la jàngal alquran, loo séq ak moom tey? Dara. Ana ki la jàngal sa laxdari, sa xosmaa yi, sa muxadima, loo séq ak moom tey? Dara. Façon sëriñ yii lañu ne diine xamut ko. Islam xamut sëriñ boo xamante nii dangay dem jëli ci moom ndigalu astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah. Loolu ndigal loolu islam xamut ko. Waaye la ca gën a yéesaat nag, ñeneen ñoo xamante ni dañuy ne dañuy dem sëriñ boobu moo leen di xamal Yàlla. Yàlla de ku ko bëgg a xam danga koy xam ci melokaanam yi, xam ko ci turam yi, xam ko ci lii la ñuy xamee Yàlla. Loola nag mu ngi ci diggante alquran ak sunna, foofu ngay jaar pour xam Yàlla. Waaye duur koo xam ne da ngay dem mu tëj la ci néeg, jox la benn askar wala jox la ay askar, nga nekk fa di wir daaka ba tàggoo sa sago, ñëw ne xam nga Yàlla. Loolu du xam Yàlla de. Wala sëriñ boo xam ne nee nañu da ngay dem mu won la Yàlla. Yàlla kenn mënu koo gis fii ci kaw suuf. Loola borom xam-xam yu baax yi nga xam ne nit ñi dañuy dellu ci ñoom, amul ku ci wuutee. Amul ku ci wuutee. Borom xam-xam yu baax yi ñuy dellu, adduna bi yëpp di dellu ci seen xam-xam, amul ku ci wuutee ne Yàlla duñu ko gis fii ci kaw suuf, ndax waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te borom xam-xam bu baax bu sax ci diine, topp alquran sunna, du weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bépp sëriñ buy wane Yàlla, loolu islam wane Yàlla ci kaw suuf fii, kooku diine islam xamut ko. Loolu bokkul ci diine islam ji Yàlla jox Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw doon ko jàngale. Aboubacar nekk na fi ba jógee fi, mosul am taalibe boo xam ne danaan day gis Yàlla dem ci Aboubacar mu won ko Yàlla. Omar noonu, Osman noonu, saxaaba yi amul kenn ku ci daan wane Yàlla. Ñoom ci seen bopp amul kenn ku ci wax ne moom gis na Yàlla. Bañ jógee ci gis Yàlla ak wane Yàlla nag, ñu ñëw far nekk Yàlla. Ma mbokk yi, lii diine la am? Jan diine la? Bu fekkee diine la, jan diine la? En tout cas du islam. Ndax islam moom ak lu coow li bari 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 bari, ñëpp war nañoo d'accord ne ki ko doon jàngale mooy sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam amul fenn fu mu jàngalee gis Yàlla ci kaw suuf. Amul fenn fu mu xam ne texte ñëw na fa ñuy lëntale naan la waaw mu ndax moom mooy Yàlla wala moom du Yàlla. Bal moom alquran da koy jaaj lu bare bari, won ko ne ko moom moo ci mbiru Yàlla yi dara. Ah, xoolal li ko dal bi ñu ko bundu xatalee, daane ko ci kàmbu ga, gaañ ko, mu bëgg a jël mbir mi ci loxol boppam. Yàlla ne ko sama mbir mi nag yoroo ci dara. Yàlla mooy nangul, mooy jégal ku ko neex, mooy mbugal ku ko neex. Kon nanu bàyyi caaxaan yi te jéem a gëstu diinaay dëgg. Yii ñu indil ñu yëpp ay tappale la. Yii ñu indil ñu yëpp benn lobby la boo xam ne organisé nañu rek ba fexe tedd ci kaw nit ñi ci turu diine nag. Ndax diine joo xamante ni dañuy dem ba ay sant rek ñoo koy garder, ah, ñun itam ñu nangu ko. Ndax niñ ko nangoo mooy tey yow nangu nga doomu soxna si. Ñëpp d'accord nañ ñu ne doomu soxna yi. Waxtu wuñ ko génnee sa xel génn na ci sa bopp, génne nga ci sa baay, génne nga ci sa yaay, bokk ci soxna yi. Am na ñoo jël ne ñoom ñooy doomu soxna yi. Am na ñoo jëlit ne ñoom ñooy këru diine yi. Yow sa kër këru lan la? Këru seytaane.
Boo ko waxee, boo ko waxul, sa waa kër sëriñ ba nga jokk, gëm nga ne moo la gën, gëm nga ne ay doomam moo la gën, gëm nga ne soxnaam yi ñoo gën say soxna, ñoo gën say yaay. Boo ko waxee, boo ko waxul, lii moom nga fas ci sa xol. Ndax lay tax doomu sëriñ bi juddu tey, boo dajee woon ak moom jox ko war ma joo joxul sa baay, ah, mooy lii kon lu diib la ci sa biir xol. Ca ndent bu juddu nekk sëriñ, ci kër sëriñ si rek la am de. Ñu indil leen baatu tappale nag, wala du sayxi ka sayxi, sa doomu sëriñ sa sëriñ la. Ah, ñun de ñañu doon jàngal ca daara ja, wax dëgg Yàlla, loolu moom gëmuñ ko woon moom. Waaye biñ bàyyee sëriñ bi nga xam ne moom la diine walaabal, mooy ki lay jàngal alquran ak sunna, ki lay jàngal téere yi, ba nga demee fekk sëriñ boo xam ne walaabal lañ ko, kooku moo la war, moo la foofu nag lañ la nanguloo na la sa doomu sëriñ sa sëriñ la. Waaye sëriñ bi la doon jàngal qaala Allaahu, qaala rasul, qaala ulama, kooku de wax dëgg Yàlla yow gëmoon nga yow sa jëmmi bopp ne doomam du sa sëriñ. Waaye ba nga leen fa bàyyee defoo ko sëriñ, dem uti sëriñ bu la jox ndigal ci laa ilaha illallah. Good morning.